Laurent Ndiago dafa mel dafa gaañ ci tànk.
Ah, dafa gaañu. Laurent Ndiago.
Jëlal ma Laurent, jëlal leen ma Laurent.
Mel Laurent. Leuz, Laurent yegsi na.
Non, nañ ko bàyyi mu jël temps, xaaral. Laurent, takka sa casque. Waa Laurent.
Man.
Nga ni?
Bëre ngi ci Laurent. Duma la ko nëbb.
Doo ma nëbb lan?
Bëre mu ngi ci man.
Xeex nag.
Xoolal loo gis tey.
Lan moo tax nga bëgg xeex?
Lépp Yàlla la. Wan ma sama lamb ma ko.
Waxul Leuz, wan ma sama lamb.
Leuz. Viens chercher avec moi.
Mais Laurent, yaa ngi may dégg, Laurent?
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Combat bi dañ si gis ne da nga favoriser xeex bi, lu waral loolu?
Na décortiquer ko combat bi ba pare liñ koy wan. Caxabal bi laa bëgg mu xool nag.
Oh, c'est pas l'appel. Vraiment merveilleux. Bëreeguma sax.
Ba léegi ko foo jëm?
Caxabal bi da nga ko tant ay yoonu yoon.
Piki piki Ramatu. Piki piki Lobe Njaay.
Waaw.
Ramatu da say naaw doon dong. Bilaay wallaay.
Kon doo tontu.
Du maag ñi.
Kon doo tontu.
Bii moo nekkoon 10e combat am.
Waaw.
Sama deuxième combat.
Waaw.
Ma def lu mel ni doom.
Waaw.
C'est pas l'appel. Mais nag dafa am doole Bou Siteu.
Dafa am doole.
Non.
Bett na la, bett na la.
Daf ma bett, barki Yàlla. Combat bi dama yaakaaroon du métti.
Am na coup bu mu jël, boo ma ko mënee wan dina baax. Yow am na coup boo jël.
Coup bu métti.
Coup bu métti ba kaw, ba kaw kay sax.
Damaa kaw.
Da nga kaw, waaw.
Mais damaa entraîné.
Mais dañ gis Mais dañ gis, mais waaw.
Waaw, dina sant, bàyyi leen ko mu wax ba pare. Bàyyi leen ko mu wax ba pare.
Mais Mais arrière bi, lu tax nga doon arrière di génn saako yi, lu tax?
Di sant waa Casamance.
Di nga sant.
Waaw, arrière bi, lu tax nga arrière?
Dama nga ñëw ci combat.
Dañ maa conseillé ne ma xoola.
Waaw.
Maanaam jëlal sa temps ak man dama bëggoon dox si kawam tas max bi. Billaay wallaay taalaay. Mais gars yi ma arrière ro man tàmbu ma arrière.
Ok.
Ndax ñu ma doon kontaagal ay ponkal lañ.
Oui.
Mais tamit di ko sant moom, mbër la, champion la, te jàmbaar la, bañkat la. Di ko ñaanal Yàlla bu wér.
Gis naa mu def geste noble. Nga daan ko mu ànd ak yow. Xam ne sport la, def mobilisation bu doy waar nag tey.
Champion la, barki Alaaji Fallu, maa ko doo sonal di ko wax lu ne ngir bëgg a bëre ak moom. Ndax dafa dëkkoon liis. Yee tamit dina waa liis xale la. Yaa Lamine, barki Alaaji Fallu, billaay wallaay taalaay, liis xale la, dañ ko war a jàppale. Yee liis dafa am grand combat. Yee kenn soutenir ko jàmm gën. Yee gisuñu benn mbër bu mag bu ñëw dooleel ko.
Dëgg la.
Yee tamit liis xale la. Doon mbër. Naka gaay jàppale. Yee liis combat am ñun lu ko daan sax ñun xam nañ ko. Yee tamit ak fugu xale. Yee mais naka gaay yokku doole jàppale ko. Xam nga lu ma la wax tamit di sant ñëpp, di jégalu ñëpp.
Waaye laal nañ la nag.
Dañ maa nokk tey.
Tey moom laal nañ la.
Yow tam dañ laa nokk tey.
Ñoo ngi may soogay nokk si àdduna.
Da ngaa bëgg a xeex, bu ñu waxee rek nga ne xeex.
Damaa bëgg xeex ndax damaa ñaaw, bëgguma coofe.
Nga bàyyi xeex nag.
Waaw, looy joxe si drapeau bi?
Drapeau bi, drapeau moo Njaay, moo Njaay, moo Njaay.
Loos laa jëm.
Waaw.
Moo Njaay directeur. Ana Bousse jox na la bii.
Drapeau bi xam nga kan laa koy yóbbul?
Waaw.
Ah tamit nañ waxante dëgg. Ay Kéba Kanté. Beuz. Beuz, drapeau bee ngi ñëw.
Mais yaa ngi lox, yaa ngi lox Laurent, da ngaa liw.
Liw barkaati démb ba tey maa ngi sangu.
Wala koo soxla, koo soxla, koo soxla?
Non, instant soxla ko ma kenn. Nañ aji liis rek.
5 tonnes bi toogoon fii, 5 tonnes bi toogoon fii.
Di jégalu ñëpp.
Wuyul, wuyul Boucar.
5 tonnes bi toogoon fii, yéen ñaar combat.
Bëgguma, soxlawu ma ko.
Eh, combat la.
Bëgguma.
Deux.
Di jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ak di sant sama yaay ma.
Maa ngi ñëw kër ga léegi ñu waxtaan.
Mais wuy ma wuy Wuy ma. Laurent Ndiago Bou Siteu.
Ak diir bi jël combat bi to ak Laurent benn combat bi am ñëw tey wane lii, mais Laurent fan la waaje combat bi?
Top 5 fitness la waaje combat bi moom Laurent Ndiago.
Laurent Ndiago, Bou Siteu.
Wane na tey de, wane na tey ne du comédien, mbër la.
Non, mbër la.
To lamb nag nan ko bàyyi xel kii tànk bi da koo liggéey de.
Laurent Ndiago Xeex.
Tànk bi da koo liggéey.
Xeex Laurent Ndiago.
Waaye yow doo wax ci Bou Siteu.
Waaw, Bou Siteu, xam nga Bou Siteu, dama ne Bou Siteu tey bu ma doon maa ko conseillé premier jour bi laay dal ci kaw waa ji.
Mais Bou Siteu tey def na mobilisation bu doy waar.
Non, tey li mu ne ci stade bi damaa tiit.
Laurent Ndiago.
Damaa tiit moom kay, xam naa ne koo lonk lonk.
Bou Siteu Bou Siteu am na ngemb. Waaye Laurent jàppul fu dëgër, Lamine.
Mais Lamine, combat bi métti na.
Combat bi métti na.
Combat bi métti na, Boucar Ndour.
Lépp loo signature rek fay nañ ko ci bëre.
Lépp lu ñu waxoon ci signature fay nañ ko, jox nañ ko gars yi ci bëre.
Laurent Ndiago.
Ku jël sa code doo perte.
Oh Laurent.
Dogal la, da koo ñeme, da koo xas a ñeme.
Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Oh, caxabal na ko, daan na ko, daan na ko, jël.
Laa ilaha illallah.
Daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Mbër la.
Laa ilaha illallah.
Du comédien.
Laurent Ndiago def na exploit bu rëy.
Nee naa la du comédien, Lamine, mbër la.
Deux combats, deux victoires.
Laurent
Def na exploit, très bien, Bou Siteu.
Waaw, ça c'est la sportivité.
Très bien. Lii rafet na.
Lii mooy sportivité, Lamine.
Lii rafet na, Bou Siteu.
Rafet na, Bou Siteu.
Bou Siteu def nga lu rafet.
Ndeysaan, def na lu nice.
Lii mooy lambu. Lii mooy lambu.
Laurent Ndiago a marqué son empreinte dans l'histoire de la lutte.
Daf ko tenté. Daf ko tenté.
Daf ko tenté, xam nga yàgg.
Tenté na ko ay yoon yoon.
Ay yoonu yoon, ndeysaan.
Caxabal na ko, wéeru ko. Laa ilaha illallah.
Marqué na empreinte am.
Laurent Ndiago def na exploit.
Marqué na empreinte am.
Laa ilaha illallah. Champion la. Champion la. Mais kenn du Bou Siteu. Bou Siteu borom baax la. Lii laa bëgg. Parce que am na comportement.
Ñoom ñaar Ñoom ñaar sax, Lamine, lañu waroon fexe ñu ñëw si plateau bi ñoom ñaar.
Teel ma jëli leen.
Jëli leen, demal andi leen si plateau bi ñoom ñaar. Ndeysaan, Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Laurent sukuna, ndeysaan, lamb la. Ça c'est le sport de chez nous, lamb. Deux jeunes, deux champions, deux gladiateurs. Mais comme je vous l'ai dit, Laurent Ndiago, ndeysaan, mu ngay prier. Marqué na empreinte am ci lamb, marqué na empreinte am ci lamb moom Laurent Ndiago. Marqué na empreinte am ci lamb, marqué na empreinte am ci lamb moom Laurent. Def na exploit. Bou Siteu ngi noonu, ñu ngi koy génne. Laurent Ndiago ngi noonu, manager moo ko lëng moom Aline Gueye. Nee naa leen mbër la si bu ko gëmee, mbër la si bu ko nangoo, mbër la si buñ ko encadré. Manager baa ngi wax ak moom di Aline Gueye. Waaw, def na exploit, gàcce ngalaama Bou Siteu. Félicitations Laurent. Aca andil leen ma ko fii, Lamine, fexe leen u lëz. Waaw, buñ ma ko mënee andil rek, wala ñoom ñaar ñëpp sax buñ mënee ñëw ñu wax si combat bi, parce que combat bi enjeu yi dafa bëri woon, combat bi dafa bëri woon coow. Laurent Ndiago ñu bugg ko def li nga xamante ni de moo di comédien te du comédien, waaye ma dugal rek 5 tonnes avant gars yi di yegg si bëgg naa.
Waaw, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, jul si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jul 1997, xam nga, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, xam nga, di wax di encouragé bu quoi, ñoo bokk Géejawaay, di ko wax làmb nii la quoi, xam nga, lépp làmb la quoi vraiment, mais joxe na lim am lépp, di ko ñaana ba amaate combat, Yàlla na am ndam quoi.
Yow ak Laurent.
Waaw, Laurent, waaw.
Jëlal revanche, doo jëlal bu revanche.
Non, kooku moom du man ak moom, wax dëgg Yàlla du man ak moom quoi.
Deux combats la def, deux victoires.
Nga ne?
Deux combats la def, deux victoires.
Mais lamb boolewuñu quoi, maa gën a seer xam nga.
Moom ak Bou Siteu lamb boolewu leen, mais dafa day nekk demande sociale parce que coow moo leen boole.
Waaw, xam nga loolu du ma si wax quoi, man sama papa, sama DG Birama Diouf moom wax dama ne stade pour nga seetaani quoi.
5 tonnes, xam nga man du ma waxantu. Yow da nga am coowal lamb parce que yaa fi doon sangu si rond point bi, ngeen xamee ko, kii moo doon sangu si rond point bi. Kon yéen ñaar coowal lamb daf leen di boole, yow ak Laurent Ndiago.
Waaw, loolu la même. Waaw, baax na, maa ngi dégg sama papa Birama Diouf daal, lu mu si wax rek ma xamee noonu la, mais yaakaar naa lamb boolewuñu daal. Man maa
Coow dama leen coow lamb moo leen boole.
Waaw, man Cheikh Niang bu Thiès laa bëgg quoi, vraiment sama soir.
Waaw, bëgg naa la ay.
Ay nag di ko félicité si soxna si mu doon takk, vraiment yëgalu ma ko, da fekk ma voyage, mais dama kontaan ndax moom lu mu xama lu ko Sénégal defal rek, waa lamb la ko defal. Ñu ngi sant ñëpp, di bëggee waa Guédiawaye, bëggee àdduna, di bëggee promoteur bi, kii mooy Petit, moo tëdd le 6 Caatu Rebeuss ak Siteu bu Ngor, di ko ñaanal Yàlla na bis bi réussir. Mu ngi ko tuddee Omar Sow, ah bento.
Omar Sow, loolu bés la.